Mai tey nag, ku ne xam na ni ci la journée bi nga xam moom mooy dialogue national lañ ci daal di xam ne en tout cas boo moytul bu ñu jógee foofu njortees nañu ni li nga xam ne nag mooy ak coppite mam yi mën na daal di am ci mbirum justice. Mu mel ni lam ja daal di xam ne bokk na ci la justice passée au crible par acteurs et population. Ni mu xam ne mu mel nag gox yu bari bëgg nañu li nga xamante ni moom mooy wàllum yoon gën a mën a yong tegu ci yoon, mu ci Thiès, Diourbel, Ziguinchor. En tout cas ñi doon jooy wàllum justice moom, sëñ Pape, comme ni ñu koy waxee rek, bari woon na lool fii ci Sénégal, te tey nag mooy daj dëpp gi, te tey la ñu gën a am yaakaar ni lépp dina jaar yoon.
Xam nga liñ naan feebaru mag. Féppay métti.
Waaw, oppas màgget yi.
Feebaru mag la, féppay métti, dëkk bi fépp. Ñaar rek fi nekk: am fit wax ko wala ragal koo wax. Mais dëkk bi ñëpp a soxla justice bu tegu ci yoon, bu moom boppam. Ba mën a def, parce que boo ko xoolee ni ko Mansour Diop waxee léegi rek la, ku xool justice bi ni muy doxee guddi yii, nga xam ne soppeeku am na.
Bien sûr.
Soppeeku am na. Waaw, léegi yëf yi, machine bi gaaw na gaaw boo xam ne ni amu fi, mosu fay am. 1960 à nos jours mosu fay am. Dañ daan jàpp nit fàtte ko, jàpp nañ nit si sàccu kuddu wala sàcc ginaar.
Fàtte la ka sax. Kenn du la jugé.
Fàtte la fa.
Fàtte la fa, kenn du la jugé.
Waaw, loolu boo xoolee kaawu Bah Diakhaté bi ak oustaz bi nga xam ne yëf yi soppeeku na. Dëgg Yàlla.
Voilà, lépp war a soppeeku de Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee. En tout cas li ñuy commencé di gisagu daal la xel, donte am na ñoo xam ne ba léegi nag ñu ngi tëbëka daal ni jàpp ni justice bi teguwul ci yoon. Am na ñoo xam ne li ñuy wax mooy la fi amoon démb moom moo fi am, te booba ñoom ñoo fi nekkoon. Kon xanaa du dañuy firndee ni justice bi ñoom ñoo ci tegoon loxo.
Ñun de Xalifa, am na wax yoo xam ne moom aajowu sax sonn. Parce que ki koy wax sax gëmu ko. Bu ñu xoolee ni yëf yi gaawee ak ni mu soppeeku, waaye yéen xoolal Xalifa. Nit ñi dañoo sax sawaratul ci ay manifestation.
Wallaahi.
Nit ñi dañoo sawaratul sax ci di dénoncer. Léegi politique gu tàppet. Politique gu tàppet la ñoom APR di def. Xam nga xeexu tàppet?
Waaw ah.
Mag Pape, bu ñu jàkkaarloo, Pape daf may dóor mbagg, dóoraat ma mbagg, tifli ma. Ma naan ko wër wër ba Xalifa bi àtt ñu bu dugg suñu diggante.
Ngay xataraay.
Nga solo xaaj.
Mën ko tepp.
Soo dóor.
Xoolal waa APR, xam nga lu ñuy def? Ñoom doo nga fi opposition di. Parce que ñoom lañ fi follee ak ñi ñu àndaloon. Te ñoom askan wi dañu leen a wàccu. C'est-à-dire que bu ñu indi woon sax kaañ teg ko mu gañe Amadou Ba. Bu ñu indi woon sax kaañ teg ko mu gañe Amadou Ba, parce que Sénégalais ñoo bañ waa APR. Ndax li ñu leen teg ci ay métit ak injustice. Ay benn benn soble yu nëb ñoo fa nekk di pàcc pàcc. Mais benn benn nit yoo fa nekk dañuy utiliser xaalis di am ci ay quelques personnes yu ñu koy jaar ak ay quelques organes ak ay sites yu ñu koy jaar. Loolu xeexu tàppet la. Te ndeysaan man sama mbokki, sama confrères yi, billaay yéenewuma leen lu dul jàmm. Parce que am na yenn organes yu nekk yi, am na ay patron yu leen di defloo ay sale boulot yoo xam ni buñ leen di fel, seeni tànk du laal suuf. Parce que patron ba ma ngay gérer beneen obédience bu bokkul ak média bi. Obédience booba moo koy yeew ci but ba dootul wax, wala bu koy doggale yéen lay boole doggalewaale. Li may wax bu baax, man xam naa ko, Sénégal laa dëkk. Te bari na ñu ma ëpp xaalis na te maguñu ma. Dañoo duggandoo rek, dañoo duggandoo ci yëf yi. Gis nga Pape, lii ñuy dund nii ci doxalin, ku ko xeeb. Bëkk démb gis naa benn ancien commissaire bu doon saaga en même temps ci benn def benn live naan beneen fenn Ousmane Sonko bi mooy. Ma ne ko gis nga kii, bu ñu ko jàppee ñu naan lu tax ñu jàpp ko, ana mag muy saaga? Yow tu as plus de 70 ans.
Magum jëm.
Yow jombalewoo sa bopp yenn yi ngay saaga di traité Ousmane Sonko menteur. Même jour boobu noonu, même jour la ñu jàpp Bah Diakhaté. Man xam naa moom daf leen échappé. Du ma tudd turam, commissaire boobu. Tey mu weex, tey mu ñuul, tey mu ànd kii, tey mu ànd kii, tey mu ànd kii.
Farul fenn.
Yéeme na.
Waaw, waaye yooyu de dakk de.
Billaay, ñoom ñëpp dañuy xëq seen dikk. Parce que dëkk bi daañu joxante loxo doxal ko. Boo contré di nga contre façon boo xam ne dafay logique. Dafay logique. Mais sama waay fii te kat coow li, coow li, xoolal waa APR dong la.
Kese.
Yow ñi ci des ñëpp déggoo kenn.
Mais Mansour, contre pour lan?
Kenn waxatul.
Dëgg boo xam ne ñëpp xam nañu ni lii dëgg la.
Waaw.
Dëgg boo xam ne nii ñëpp xam nañu ni lii mooy dëgg bu leer naññ.
Ah.
Nga ne yow lii du dëgg, ay leneen la. Loolu au nom de quoi? Lan moo tax ngay contre?
Yabaate.
Wa ilaa xanaa peut-être kon yow ñoom li ñu nekk da nga cee nekkul, wala da ngaa nekk foo xam ne fu jubadi la moo tax nga contre.
Waaw.
Waaye nag munoo contre dëgg nag.
Wax dëgg Yàlla.
Boo contré dëgg day fekk nga am sa dëgg teg ko, mais yow amul dëgg boo teg pare bëgg contre. Ba pare amoo fit, ñeme woo, doo dem. Da ngay yónnee ñu taxaw di saaga, da ngay yónnee ay saagakat ñuy saaga, mais yow doo dem.
Kese.
Xeexu tàppet.
Mais
yow doo dem. Da ngay taxaw naan: "Eh Mansour, Khalifa, Mami, waxal sa pap maa ngi waaj dem xeexi."
Waaw.
Di waaj.
Loolu ba kañ?
Waaw, noonu la ñuy def de.
Wala da ngay wóolu fi Badara Ndiaye si Tafa Gassama, eh grand si Tafa Gassama, Badara Ndiaye Vieux Ndour man dem, eh wala Ndour Gueye maa ngi waaj dem xeex.
Maa ngi dem xeexi.
Comme ça léegi waa koñ ba ñëw àtte ci.
Kañ ngay xeex?
Kañ ngay xeex?
Moo ma jaaxal.
Ah, kañ ngay xeex?
Eh paa wax na dëgg de. Xalifa, noonu la gars yi def de.
Mais loolu yëpp est-ce que du échec? Ba tax ba tamit nit boo tàmmee échec da ngay bëgg tout le temps képp ku la wutu day échec moom it.
Xalifa, soo bëggee dégg dëgg, nguur gi fi nekkoon ni ñu daan dundee moo teguwul si yoon. Dund maa tey la doon dund, nu leen neex lañ doon dundee. Loolu nag moo jeex. Li ko Mass Diop wax rek moo fi am. Sénégalais ñoo leen jéppi woon. Bugguñu woon seen, xam nga nit ki boo ko jéppee doo ko bañ de, kenn du bañ kenn. Mais amaana jëfam ak jikkoom moo la dul neex. Ba tax na yow da nga koy suur kër. Gis nga bu la doon indil pay la, boo koy lekk, xam nga lu mu niroon? Mburoog suuf.
Waaw.
Ak lu mu neex neex.
Wala kokorong bu expiré. Xam nga temps booy dina jël kokorong di ko toj toj. Bu demee ba expiré, góor bi du la safat dara. Noonu la nguur gi fi nekkoon mel ak
Waaw, ndax xam nga kooku moom bu saful sën la jëm. Ndax moom lekk ko dong coono la.
Waaw.
Bu ci booleeg naqadi nag ak nu tukki.
Kon yoo xam nga fu may waxee, parce que da ngay naxante ak moom, amaana sa di nga si tuñ sa tuñ yi. Wala sa nga mat sa baaraam. Mais damay xeexi, maa ngi waaj dem xeex, maa ngi Mansour Diop. Xaaral, eh Vieux Ndour, Badara Ndiaye, Cheikh Soxna Tamsir, eh gars yi kaay leen, maa ngi dem xeex ak Mansour Diop. Ba kañ ngay xeexi?
Doo xeexi de.
Léegi yow bu la Doudou Gueye attewul, si dafa ko sama attewul la, Badara Ndiaye attewul la, wala Pape Seck, kañ ngay xeexi?
Doo xeexi.
Mais doo mës a xeex.
Déedéet.
Doo xeexi de.
Léegi nag xam nga la moo def léegi? Yor sa làmmiñ, lu xeex bu wax ju ñaaw fu mu dëkk, fu mu gën a lu mu gën a ñaawee nga sosal ko ko fa. Wax ju ñaaw lu mu gën a bonee nga sosal ko ko.
Te day dakk nag.
Bu ñu ne leen ñépp nga dem maq suukar.
Yéeme na, maq suukar toog. Amul
Maq suukar.
Maam Khalifa, su ma kenn àttewul, ma sumi sama dàll njoos daw.
Maq suukar.
Voilà, ñu jàll ci bés bi le jour. Maam Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Waaw.